Ko mu wut ay pistolet di tiire ku ne ci ndigal. Lu tax yéen ñi ne ci ndigal duñu leen wutal ay pistolet, ngeen wàcc terrain bi di tiirante, ku leen rey ngeen rey ko, bakkan benn la dund te benn yoon lay dee? Te bu ngeen jaaxaloon nit ñi, bu leen xalaat lu tax ngeen war a tiire, ñu leen di xalaat loo, bu leen xalaat, tiire leen. Yaa ayyuhal lazina amanu izaa laqiitumul laziina kafaru zahfan falaa tuwalluhumul adbaar. Bu leen wone ginnaaw benn yoon. Te ku dee ci ndigal kat, bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun, àjjana ngay teere. Ku nekkul ci ndigal mu jaral ko mu wut ay pistolet di tiire ku ne ci ndigal. Lu tax yéen ñi ne ci ndigal duñu leen wutal ay pistolet, ngeen wàcc terrain bi di tiirante, ku leen rey ngeen rey ko, bakkan benn la dund te benn yoon lay dee? Te bu ngeen jaaxaloon nit ñi, bu leen xalaat lu tax ngeen war a tiire, ñu leen di xalaat loo, bu leen xalaat, tiire leen. Yaa ayyuhal lazina amanu izaa laqiitumul laziina kafaru zahfan falaa tuwalluhumul adbaar. Bu leen wone ginnaaw benn yoon. Te ku dee ci ndigal kat, bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun, àjjana ngay teere.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko déggandoo. Baye Fall bii nii mooy digal moroomu Baye Fall yi, moroomu Baye Fall mi nee nañu nañu yore ay fital parce que ñoom dañoo nekk ci ndigal. Ba pare mu tari ay Yàlla bi muy wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru saxfan fala tuwalluhumul adbar. Aaya boobu noonu, Yàlla dafay woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëm Yàlla, waaye Baye Fall yi bokkuñu ci ñi gëm Yàlla, bokkuñu ci ñi gëm Yàlla. Gëm Yàlla moom mooy nga gëm juróomi ponk lislaam yi. Gëm Yàlla moom mooy nga gëm Yàlla am na, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moom moo ko yónnee. Te yéen benn gëmoo leen Yàlla. Bu ñëwee ci benn ponk bi rek gëmoo leen Yàlla, ndax képp ku gëm Yàlla di nga def lam la digal, bàyyi lam la tere. Loolu moom mooy ngëm Yàlla. Waaw, gëm na Yàlla kenn la, te yéen da ngeen a gëm sax seen sëriñ kenn Yàlla la. Kon yéen gëmoo leen Yàlla. Bu ñëwee ci benn ponk bi rek doo leen ci bokk. Waxuma la nag ñu gëm, ñu ñëw ci ponk beneen ponk mooy lan? Gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yéen gëmoo leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seen sëriñ da ngeen ko jàpp ne moom moo gën a foor yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba pare yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëm ko, da nga war a def la muy santaane, bàyyi la muy tere. Loolu moom mooy gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu bu ñëwee ci yeneen ponk yi, woor, julli, aj Màkka, defoo leen ci dara, nanguwoo leen ci benn. Kon yéen gëmoo leen Yàlla. Kon aaya Yàlla da ngeen ko war a bàyyi fële na le. Yéen boo leen di wax, bu leen sukkandiku sax ci aaya, wax leen ci leneen. Bu leen neexee ngeen wax xasida wala ngeen wax leneen ak leneen, mais yéen gëmoo leen Yàlla. Beneen bi mooy pël yi, man maa ngi leen di conseiller, képp ku mën a yore sa fetal na nga ko yore, même bu fekkee ne ñaari 12 coups nga yore, na nga ko yore, parce que ku la nar a rey, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ñëw sa kër bëgg nangu sa alal, bëgg la jaay doole, na nga défendre, même boo ci deewee da ngaa seyit. Waaw, parce que yéen ay bandi ngeen, ay sàcc ngeen. Noonu ngeen def sàcc 450 000 pël yi ak seen 250 xar. Waaw, jaahil. Yàlla nañ Yàlla musal ci tarixa murit ak bépp tarixa, xeetu tarixa, moo xam Baay Faal ak Laayeen ak Tiijaan ak Ñaseen ak ñëpp.